Andi fitna ci réew mi mu ngi jóge ci justice te du weesu 5 wala 10 magistrat.
Ñi jàpp ni yokkute bu am ci budget performance la, nax nañ seen bopp. Budget dafa musa di yokku.
Ay ñooñu Ousmane Sonko yi jàpp leen ci ñu bëri, def leen mandat de dépôt. Andi fitna ci réew mi mu ngi jóge ci justice te du weesu.
Salaamaaleykum gars yi, ziar naa leen baax patriote. Benn alerte laa leen di wax, vidéo bu gaaw, benn alerte ci président Ousmane Sonko. Nguur gi ni naa leen ci état laa ne, te li ñu tëgg ma mbalax ko. Nguur gi dafa am lu ñuy préparer ci opinion bi. Dañu génnee certificat médical bi ba pare, procureur automatiquement mu génn pour indi benn diversion. Gars yi naan ndax procureur ngeen nekk ci film boobu di jouer. Ba pare xool leen li ñu bind ci certificat médical bi. Am na bind boo ko liiree bu baax, am na fu ñu bind ni Sonko commencé na tàggoo ak xelam. Li muy wax sax day wax lii wax lee mel ne maanaam ku dof. Xam na ni juridiquement mënuñoo fexe ba Sonko du nekk candidat. Foofu cuul na, amatuñu benn pexe. Ñaari pexe am: rey Ousmane Sonko, te rey ko danger la ci ñoom, mooy dëkk bi Sénégal day nekk doom. Léegi nañu demoo ci beneen système bi, génnee certificat médical bi. Sénégalais yi naan Sonko dafa feebar, nee nañu ba pare ñu bind ci ni dafa commencé tàggale ko xelam. Procureur bi génn di suub naa def enquête ak di nappe. Ngeen nekk foofu. Ñoom attan nañu téye Sonko ba seen xol sedd ci kaso bi, génnee ko, xam ne il faut mu nekk candidat. Ñu ni conseil constitutionnel, xoolal article yi nekk conseil constitutionnel ci biir li ñu bind, ñan ak ñan ñoo war a mën nekk candidat. Ku wérul dañ koy éliminer, mënul nekk candidat. Te Sonko dafa tàggoo xelam, bind nañ ko, mentionné nañ ko sax ci certificat médical bi. Moo tax ma ne def leen attention. Man gëmuma ni ñi fa nekk c'est des professionnels, dañuy daw seen responsabilité. Danoo ni nguur gi Sonko ngi noonu, il est malade, pour génnee ko. Sénégalais yi commencé def benn diversion yi, dafa malade, gars yi bind nañu, Macky Sall yëg na ko ak yooyu. Mais dafa am phrase buñ ci bind mooy dafa commencé tàggoo xelam. Ñu ni certificat médical boobu nag mën nañ ko téye ñoom ba seen xol sedd, dem ba conseil constitutionnel ni Sonko mënul nekk candidat parce que dafa tàggoo xelam. Du dara ci ñoom, parce que xam nañu yoon yi ñu jaar yépp, Sonko day nekk candidat. Moo tax dem ma alerté ñu leen bureau exécutif bi génn leen taxaw, parce que ñi yi ñuy tëgg bañ leen. Ni naa ne ñii lu mu tëgg ñu indi ko teg ko. Bu leen nangu dugg ci géem boobu ay dafa tàggoo xelam ak li muy wax amul cohérence ak mënul nekk candidat la ñuy mujj. Jug leen léegi ngeen taxaw ci avocat yi ak képp ku nekk bureau exécutif bi. Moo tax man leen toog amatul. Loolu laa leen bëggoon wax. Ñuy naan nag état fort, état fort, lii mooy état fort. État bi gën a faible ci àdduna bi mooy bu Sénégal. État fort mooy état boo xamante da ngay xool ñi def détournement deniers publics yi, nga dem noq leen ci kaso bi, jàppi leen. Nga xool ñi sàcc alalu dëkk bi, nga jàppi leen. Xool ñi rey sa doomu dëkk, nga jàppi leen. C'est ça un état fort. C'est pas un état qui tue ses enfants, di sàcc say alalu dëkk, tey naan on est fort. Vous êtes trop faible. Loolu rek laa leen bëggoon wax tey. Constant bureau exécutif bi, jug leen, fa la gars yi bëgg a jëm ak yéen. Sonko tàggoo naa xelam, mënul nekk candidat, ndax xam na ni juridiquement mënuñu ci dara, parce que constitution ko wax. Après nanu xool est-ce que wér na, da nga war a wér nekk candidat, war a wér, war a ni cocc. Après ñu xool nag yeneen yi ndax war nga mën nekk candidat. Dem ba mu neex leen ni non, Sonko ba mu grève de la faim bi moo ko teg boppam, ñun teguñu ko. Waaw, léegi nag perte na, léegi xamatul, il n'est pas conseillé, il peut pas être candidat. Du dara ci ñoom. Jug dafa jot, wax naa leen ko depuis démb. Am na beneen vidéo bu may def ci libanais yeeg sénégalais yiy liggéey ci compagnie, ñu leen di torturer matin, midi, soir. Am na vidéo bu baax bu ma ciy def, daa am lu may compléter rek. Salaamaaleykum gars yi.